Ma du julli ba dugg ci benn diine, incha Allah kooka dana dem aljana. Xalifa ne ma gaaw siyaare ba nag, incha Allah ca digg tànt ba. Waaw, foofa danaa fa nekk. Waaw, buñ ma gisee danaa leen gis, suñ ma gisut danaa leen gis. Incha Allah maa leen garanti naa leen ne man mbooleem samay taalibe, mbooleem samay jabar, mbooleem samay doom, mbooleem samay sët, ñoom ñëpp maa garanti naa leen ku ci dee doo dem safara, ñëpp àjjana lañ.
Mi Abdallahi ca Madina moo fal doomi Abdallahi ca Lewna. Maam Khalifa woote na siyaara général bi yegsi na. Ay ca leen ñu dem Kawlax siyaare jee Baay Seex Tijaan Xalifa woote na siyaara siyaadatu la. Ay ca leen ñu dem lii wareef la. Ku taataani dinga duy ba doyal, nañ leen taataani ndax ñu am ba doyal. Maam Khalifa mbiram yaatu na, ñun ak Maam Khalifa ba aljana. Ku taataani danga duy ba doyal, nañ leen taataani ndax ñu am ba doyal. Maam Khalifa mbiram yaatu na, ñun ak Maam Khalifa ba aljana. Alhamdulillahi ñu sant Yàlla, alhamdulillahi ñu sant Yàlla. Sant Yàlla war na jaam bi, rawatina waa kër Maam Khalifa. Ku am li ñu am looy defee leneen, Maam Khalifa waral xoolatuñ leneen. Moo raxas sunuy xel fees ci sunuy xol, gindi ñu jubal ñu, kenn du Maam Khalifa. Ku am li ñu am looy defee leneen, Maam Khalifa waral xoolatuñ leneen. Moo raxas sunu xel fees ci sunuy xol, gindi ñu jubal ñu, kenn du Maam Khalifa.